Maa ngi ko maye. Yow bii sa direct bi aar dafa def bëgg a dee. Sa direct bi si yoon bi, sa direct bi. Aar dafa def bëgg a dee.
ثم بارو خالد ثم
أعوذ بالله وآخر نحييكم تحية الإسلامية ولأهل الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci sang-sang yi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi am kontaan bu baax ci jotaay bi nga xam ne occasion la pour Njawara Alkaali. Sëriñ bi ñu ngi koy wax marhaban bikum ak délégation bi nga xam ne moom la ànd ak jóge ko ci pays bu sell bee. Ñu ngi lay mastahu coono, xam nañ ne wax dëgg Yàlla suba ba léegi yaa ngi si defar taalibe yi rek, ndax ku ne xam ne ne jamono ji xat na, waaye nga ne ma bëtt jamono ji rek pour dem saafuwanteeg taalibe yi. Kon ñu ngi lay wax marhaban bikum ak bépp délégation bi nga xam ne moom ngeen ànd. Gannaaw bu loolu passé, ñu ngi nuyu boo xamante ni mu ngi jógee ko si magi daaira bi, ku mel ni suma nijaay Alhaaji Ahmad Dem, ku mel ni suma nijaay Alhaaji Ahmad Dem mi nga xam ne mooy magi daaira bi, ak Baye Ousmane Kumba. Ñooñu ñu ngi leen di jox seen nuyoo ak seen wàccuwaay. Gannaaw bu loolu passé, ñu ngi dalal ki nga xam ne mooy borom dëkk Alhaaji Jawara ak Baye Imam Saliou Ndiaye, moom itam yàgg na fi lool, ñu ngi koy wàccee wàccuwaayam ak mboolem dawaayir yi nga xam ne ñu ngi Njawara Alkaali, ku lim dang dul matal, waaye bépp daayira boo xam ne mu ngi Njawara rek, ñu ngi leen di wax, ñu ngi leen di dalal. Wax dëgg Yàlla, gis nañ bis bi ñoo ko bokk depuis suba ba léegi, ñun ñëpp ñu ngi jàppalante. Kon ñu ngi leen di wax ne wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax. Ñu ngi am kontaante bu baax daal, ndax daanaka dañu guddal, ndax sëriñ bi agsi na, waaye sëriñ bi daal kontaan nañ bu baax. Léegi nag programme bi dañuy continuer. Bu nekkee borom dëkk ñëw na, ñu jox ko moom mu ubbi. Waaw, ku lim dang dul matal.
Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam, di nuyu mbooloo mi fi teew ak mbokk yi wër Njawara, ñëpp bàyyi seen yitte ñëw teew. Ñu ngi leen di masawu coono, jamono bi xat na, jafe na, waaye waxtu wuñ leen yëgalee ngeen ñëw. Yàlla mi am pay, yal na Yàlla boole ñu fay. Ñu ngi wax asalaamaaleykum, di beral suñu sang bi, sëñ Ali, ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dalal ak jàmm fii ci Njawara. Yàgg ngay ñëw, yal na Yàlla def nga yàgg a ñëw. Yàgg fi ñëw, yàgg ñu fi fekk, te ñaan yeeg te yi nga fi joxe mu dugg ci xol yi, xoli taalibe yi. Ñu ngi sant bu baax. Di wax ne sa alal moo fi ne, sa alal du baay moo fi ne, waaye gàcce ngalama waa Njawara, gàcce ngalama daayira Maam Khalifa. Yéen de mujjewuleen puso bi mu réer, ndax lii de moyen bii de bàyyi Xam ne nekkoon na ci xol yi, waaye moyen bi amuñu ko woon. Kon yéen a ngi góorgóorlu, yéen Yàlla jàppale leen. Yéen a ngeen ci am ndam, ndam ngeen ci am sax, am ngeen ndam ba pare. Ndax lu mel nii at mu jot ngeen def ko ngir Yàlla ak yokk seen pas-pas ci tarixa bi. Kon ñu ngi leen di ñaanal bu wax, parce que am na seen morom yoo xam ne ci jamono am na yeneeni programme yu ñu ne te ay jullit, ay doomi jullit lañ. Kon bu Yàlla defee yéen, Yàlla musal leen, baaxee leen fa seen bàyyi tegoon seen tànk, ngeen teg fa seen tànk. Kon maa ngi dalee ci président daayira bi ak membre yi ak jigéen ñi, surtout ay doom. Te loolu defe naa yéen a ngi nàmpal seeni doom ci lii ngeen sax. Kon jërë ngeen jëf. Sëñ Ali, daan naa wax ne international la ñuy wax, waaye yow da nga di international. Kon jarul guddal, ñu namm la lool, di la masawu, di la balu ak.
Ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di jiital suñu sëriñ Haadi mii nga xam ne suñu soppe la, ñu bëgg ko lool, mu bëgg ñu lool. Gannaaw bi ñu ko nuyoo, sant Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala, julli ci Yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Haadi, ñu ngi lay sant bu baax ci turu borom dëkk ak mboolem imam bu nekk Njawara ak mboolem maam bu nekk Njawara, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ñëpp ñu ngi lay sant sant nga xam ne amoon ab sëriñ Aadi. Gannaaw bi ñuy sant Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala, sëriñ Aadi, ñu ngi lay wax bisimilah, di la dalal ci jàmm. Sëriñ Aadi, jox nañ la jëmm yi ak xol yi pour nga gindi ñu comme ni nga ñu ñaan gindee. Te ñu ngi ñaan sëriñ bi, lépp lu ñu digal Yàlla nañ ko dégg, bu ñu ko déggee Yàlla nañ ko xam, bu ñu ko xamee Yàlla nañ ko jëfoo, te jëf Yàlla na cell. Sëriñ Haadi, gannaaw bi ñu la santee, ñu ngi sàkku ci yow nga defal ñu ñaan bu baax ci mbindeef mi nga xam ne jaaxal nañu lool, te mu nekk mbindeef comme ñun, te moom feebar la rek comme feebar yi, muy feebar bi nga xam ne corona, xam corona, feebar la rek comme feebar yi. Waaye sëriñ bi mu ngi bëgg a gëlëmal, bëgg a yàq suñu àddina, bëgg a yàq suñu àllaaxira, te feebar la rek comme ne feebar yi. Ñu ngi ñaan nga defal ci ñaan bu baax, Yàlla dimbali ñu, gindi ñu ba bu mu yàqu suñu diine, bu mu yàqu suñu àddina. Sëriñ bi, am nañ ci yaakaar si yaqin bu wér ne boo ñaanal Yàlla dana ko nangu. Kon sëriñ bi, def ci ñaan Yàlla dimbali ñu, musal ñu ci moom, ndax seytaan la boo xam ne Yàlla nañ ci Yàlla musal ci barke salaatu faatiha. Gannaaw loolu sëriñ bi, ñu ngi lay seereel la gune yii ñu ngi leen di sant bu baax, ndax taxawaay bi ñu taxaw set na xol, dal na xel, taxawaay bi rafet na. Ñoom ak jigéen ñi ñu ngi fi sant mag ñi nga xam ne ñoo leen jàppale ba gune yi ñëwee ba mën a taxawal lii. Kon gune yi Yàlla leen Yàlla def mag te def leen mag yu barkeel, waaye mag ñi leen jàppale ba gune yi mën a taxawal lii, Yàlla Yàlla guddal seen fan, ngeen yàgg a taxaw gune yi, yàgg ñoo ñaanal, te lépp lu nga ñaan Yàlla ko nangu. Sëriñ bi, kontaan nañ, xol yi sedd nañ, ñu ngi lay seedeel la cofeel bi nga xam ne dëkk am nañ ko ci yow. Ñun xam ne moom nga am ci ñu rek, ndax ne affaire bi defee ak ni nga sonn nga jóg xam nga jot nga ñëw fii teew. Sëriñ bi, loolu set na xol, te ñu ngi lay ñaanal ci Yàlla borom bi tabaraka wa taala, Yàlla na Yàlla may kattan ba lii nga mën ko saxal daay man ci barke yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, barke sama taasirif. Ñëpp kontaan nañ, jox nañ la jëmm yi ak xol yi. Ñu ngi lay ñaan Yàlla la Yàlla dimbale ba la ñuy digal ñu dégg ko te jëfe ko te teel a jëf ci barke mbooloo mu tedd mii ak jotaay bu tedd bii ak waxtu saasi, ci barke suñu waajur yi, barke yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, barke sama taasirif, barke Bañas. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Moo tax mënuñu ko fekkoon te fekkewuñu ko sant ko. Gannaaw loolu xam na suñu kilifa yi fi bàyyeekoo, sëñ Daara Mor Sadio, imam Mouhamad Maam Ram ak ñeneen ci dëkk ay kilifa. Bëgg nañ nga defal leen ñaan bala ngaa dem. Yàlla jéggal leen, Yàlla yërëm leen, Yàlla teral leen. Bu ne Yàlla yokk seen man-man ak képp ku ngeen ci ànd, te Yàlla yokk Man-manu dëkk bi bañ gën koo mën a téye, bañ koo mën a mën cee xam ne bu rafet. Yàlla def dàq ñu lépp loo xam ne day lore. Feebar bi ñu wax ne boo ci ñaan yenn ko Yàlla nangu, boo ñu digalee nañ topp, soo teree nañ ba. Allahumma salli ala sayyidina.
Nee na mu ngi lay ñaanal yow sëriñ bi ak ñi nga àndal jàmm ak sutura soo sax dàkk ak mujj gu rafet ak jàmm gu Yàlla nangu. Nee na moom de sant na, gërëm na ñi nga xam ne ñoom lay jiite, ñuy waaye daayira Xiyaaru Naas, góor ak jigéen.
Mooy Seex Tijaan, Seexu Tijaan, Qutbu Rabbaani, Bahrul Buxuuri,
Way Jawara Ana taalibe Seex yi, Seexu Tijaani, Rabbaani,
mooy Seex Bahrul Buxuuri, mooy Seex Tijaan, Seexu Tijaan, Qutbu Rabbaani, Bahrul Buxuuri,
على مناه ثم دنا
mooy Seex هذا الكمال. Mooy Seex Tijaan, Seexu Tijaan, Qutbu Rabbaani, Bahrul Buxuuri,
Ku sopp Seex Tijaan, saabu Rasuuli, Rasuuli, Seexu Tijaani,
mooy Seex mooy Seex حب رسولي نور. Mooy Seex Tijaan, Seexu Tijaan, Qutbu Rabbaani, Bahrul Buxuuri,
من الإفادة كل حين
mooy Seex ورد تجاني mooy Seex Tijaan, Seexu Tijaan, Qutbu Rabbaani, Bahrul Buxuuri.
Def ni raw na saqi saada jinaani
mooy Seex Mooy Seex Tijaan, Seexu Tijaan, Qutbu Rabbaani, Bahrul Buxuuri.
Te moo di Maam Xalifa raw na gaaya
Diwaan.
Te moo di Maam Xalifa raw na gaaya
Diwaan.
Ba ma xam le ki moo di
Asiru.
Te moo di Maam Xalifa
fi la
Baal ma de.
Maam Abdoulaye moo di baayam te moo fi doon. Nanu tuubi tax diine ma
Aw yoon.
Aminatu mooy yaayam te moo fi doon.
Bi démb
Ku sopp Maam Xalifa seen loxo
ca kaw.
Ku sopp Maam Xalifa
seen loxo ca kaw.
Waa Njawar yéen soppe Maam Xalifa. Waa Njawar yéen soppe Maam Xalifa. Waa Njawar yéen soppe Maam Xalifa. Yéen a bëgg Xalifa góor ga tax
ngeen
Waa Njawar yéen soppe Maam Xalifa. Maam Serigne Haali
soppe Maam Xalifa.
Sëñ Mbay, sëñ Mbay borom jaaga, sëñ Mbay borom jaaga,
waa jaw jom bi lan waa dañu xëy laq milliard.
Lakk Adama ndaw doom ju man góor ak jigéen daan dippe sa baay sukkay sukkay sa baay.
Lekk Adama Ndaw doom jum am dara tuddee Sëriñ Mbay lekk lu tax mu jël góor gi def ko estar. Way ku sopp Alxaaji Babacar Xalifa dafa li ñu màggal Alxaaji Babacar Xalifa. Lekk waa Fuuta ku seen si ay jaloore tax na ku jël Fuuta dootul romb Gànnaar. Ku seen si ay jaloore kenn gisul kenam fu mu dem doy fa. Tii leen gaaye sama delloo tii way tii doy waar. Sëñ Mbay borom jaaga waajay yambi lan waaro dégloo tii leen gaaña Xaaji Babacar way kee doy waar. Sëñ Mbay borom jaaga waajay jammi lan waaro. Yaa doon lu barahama, yaa doon lu barahama, sëñ Mbay si ak wilaaya. Yaa doon lu Mama Abdallah Ñas doy na afxaaro. Déglu tii leen gaaña ba ma delloo sëñ Mbay borom jaaga waajay jammi lan waaro.
Jërëjëf, kon ñu def li ñu daan def rek.
Boole ay xarit ak i soppe, dajale ay wëllëre ak i bokk, lamboo ay ilimaan ak i jàngalekatu alquran ak i ay borom xam-xam. Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu ci seen tur, ci seen sant, ci seen jëmm. Nuyoo bi gën a tedd muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi jiital ci nuyoo bi ki Yàlla jiital ci jotaay bi. Dëkk bi yëpp doyloo ko, jox ko néegam Yàlla bi mu koy jiite, di al imaam Salihu Njaay. Salihu mooy tekki ku baax, mbaax rek la ñuy wër. Salihu boo jëlee turu Yàlla yëpp nga xisaab ko, lii wax Salihu la lay jox mooy 99. Kon Baye Salihu maa ngi lay nuyu di Baye Ousmane, nuyu bu baax ki nga xam ne moom ko yeboo tuddee ko Majzu wala nga tuddee ko sax Majnunu Layla, di Alxaaji Ahmed Dieng, di jëmm joo xam ne dafa jeex tàkk ci cofeel, te lim sopp lépp mooy lu baax. Sopp na maam Khalifa, sopp yonentu bi, sopp Cheikh na Tidiane yi, jeex ca moom ba mel ni Majnunu Layla ni jeexee woon ci Layla. Sopp Layla ba lekkatut, naanatut, sangootul, solatul yére. Mbokk ya dajale di ko yedd ne ko sa cofeel ci Layla ëpp na, yaa ngi jeex tàkk ngir Layla, yaa ngi tilim ngir Layla, indalatoo ngir Layla, fanaanatuloo ngir Layla, yërëm nañ la léegi nag. Mu ne sama kàddu du ci bëri, sant leen rek, gërëm leen. Li ngeen may yeddee yëpp yéen a ngi koy daanee ci Layla, sama cofeel gën a dooleeku ci moom. Loolu laa ci am waaye man la ma Amadou Jàngal. Benn bis mu seen xaju Layla ba rek dàqe ko, xaj bay daw ba dugg ci benn jumaa, fekk fa ay paa yuy julli. Xaj ba tiital leen, ñi dagg seen julli ba jàll di ko, maanaam tëj ko di ko yedd. Yaa bon, mag ñu toll ni ñun jàpp ñëw fii di julli, nga topp xaj ba dugg ci jàkka ji, suñ sàppe yëpp tasaaroo na, julli gi yàqu. Mu ne leen maa leen war a yedd. Kon Amadou maa ngi lay nuyu, di nuyu suñu ñaaru sang yi toog, di suñuy mag, di suñuy kilifa, di soxna Sukayna Ñas ak soxna Aji mu baax mii, tabaarakallaahu Ñas, di doomu Mawlaay Alxaaji Babacar mi nga xam ne nag dafa leen sopp yéen waa Njawar, ba jël deretam dénk leen ko, kon mun leen koo fayati. Kon su ma leen fekkee ci jotaay bi maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen jox cër bi nga xam ne Yàlla jox na leen ko ci man. Nuyu ñi fi nekk ñëpp,
Bàyyiwuma kenn, suñ mbokk mu baax mi ak mu jot bu ñëwee rek mu yëkkati teraanga jox ma ko. Moom tamit maa ngi koy ñaanal Yàlla bu mu ko ñàkk. Heure bu ne mu ne naa ko ko defal ci daara ji rek. Kon maa ngi koy sant te di ko gërëm. Di nuyu seen doom, Yàlla boole ma ak moom, si Ahmed Tidiane Diop, mu ñuy jàppale ci rajo bi Diine Ji FM, waaye gën a féete ko ñun nekk ci Diine Ji TV, di joxe laaj yi ñu koy tontu, àdduna bi yëpp di ko jot. Bi may ñëw sax maa ngi ko dégg ci rajo bi mu ne su ma sañoon daal nga waxtaan ak nit ñi ci fase. Comme moom dafa am jabar te yëguma ko déet, ba tax mu ne naa waxtaan ci fase. Loolu de laa dégg mu wax ci rajo bi, kon nag ma nangul ko ko rek, ndax wax na dëgg. Bëri na ku yor soxna te xamul ni ñu war a fase. Bëri na ku yoragul soxna xamul ni ñu war a fase. Bëri na ku ñu yoragut nga war a nekk soxna, wala ku ñu yor ngay soxna ba pare te xamagoo nuñ lay war a fase. Kon thème bi mu tànn mawduu shaamil la, daj na ñi fi nekk ñëpp, ndax ñi ronu tànt bi yëpp ñeent rek la. Am na ku ronu tànt bi ku denc, mën naa am góor ak seen si jabar wala ñaar wala ñett wala ñeent, waaye daal ku denc am na. Ñaareel bi, am na ku ronu tànt bi ku dencagut, koo xam ne moom ab jiinam dong la yore ak ab téléphone, yoru dara. Ñetteel bi, am na ku yoroon ku ronu tànt bi kuñ denc, maa xamul benneel la wala ñaareel wala ñetteel wala ñeenteel, waaye am na ku ronu tànt bi koo xam ne nag dencaguñ ko. Ñeenti ñii ñépp nag war nañoo xam nu ñuy fasee. Yow mi denc, yow miñ denc, yow mi pare ngir denc ñi ngir denc ji, ak yow mi pare ngir ñi denc la. Ñeenti ñëpp kon aajowoo nañ moo ko. Te fase bari na sëy bu jeex, soxna sa jël bagage ya dem, ñu ne sëy ba tas na, fekk Yàlla tasagul, ñàkk xam-xam rek moo ko tas. Bari na sëy bu fa nekk góor ak jigéen di ànd, soo xëyee jox ko dépense te dëgg moom, fekk sëy ba jeex na bu yàgg, ci njaaloo rek ñeneen. Te yooyu yëpp ñàkk xam-xam koy waral. Tey nag ma wax leen ci fase ba ku fi bàyyee ko xam ni ñuy fase, moo xam ki denc la, moo xam ki ñu denc la, moo xam ki pare ñu denc ko mbaa ki pare ñu denc ko ba pare. Fase dafa am ku Yàlla yëkkati teg ko ci loxo, moom la ñu tuddee jëkkër. Jëkkër mën a fase. Ñaareel bi, fase dafa am ku Yàlla yëkkati buum gi ñu war koo teg ci loxoom, gàcc ko ko, kooka mooy jabar. Kon jëkkër ay fase, jabar la ñuy fase. Te dañ koy waaj, dafa am jamono ju ñu war a fase. Ñeent dafa am baat yu ñu war a fase, baat yoo xam ne boo ko waxee dañuy xam ne fase bi tàbbi. Kon kuy fase ak ku ñuy fase ak jamono juñ koy fase ak baat yuñ koy fase, ñeenti laayu farañ fàcc. Kii fase mooy jëkkër. Ku amagul buum mënoo dagg buum, waaye yow mi nga xam ne yaay jëkkër, Yàlla jàpp ne yaa gën a mat sa soxna, yaa gën a xiir pour sëy am, li la sëy bi jaral jaralut ko sa jabar ji, ba tax na yaa ko bëggoon ba mu doy la, nga dem ci sëriñ def lu listixaar mu doy la, nga dem sol say dàll mbaa nga yónnee ci ay waajuram, ñu ne la nangul nañ la, jàppal la bis, laaj la can nga nangu koo joxe. Gannaaw biñ la ko takkalee ba pare, ñu ne la nag dundam ak koddaayam ak ñu ko dénk ju matut, yoo xam ne jabaram ji muy denc moo ko gën a mat pour sëy ba des. Nekk góor gu ñàkk fulla, waaye Yàlla ne ko nag loo doxadi doxadi, yow laay dénk buum googu nag ma dénk la. Bu la neexee man nga koo takk directement, nga jàkkaarloo soxna ko fase naa. Bu la neexee man ngaa yónni ndaw, demal sama soxna nga ne ko fase naa ko. Mais boo yónnee ndaw keroog ba nga ko waxee baat yi rek, doonte yëggagul, fase ma tàbbi.
Bu la neexee mën ngaa jeexal sëy ba ci bind ko leetar wala nga bind ko message. Soo ko bindee leetar mbaa nga bind message, ñaara mën a am. Su fekkee jamono ji nga koy bind dogu nga, bu leetar ba yeggee, bu message ba yeggee yeggul yëpp, fase ma tàbbi. Su fekkee bi ngay bind message bi mbaa ngay bind leetar bi dogu woo, da ngay déngi déngi, dañuy bàyyi bu yeggee fase ma door a tàbbi, bu yeggul fase ma tàbbi. Moo tax boo bindee message doguwuloo, bu la neexee effacé ko. Boo bindee leetar dogu woo, bu la neexee balaa ndaw laa yegg nga ne ko jox ma sama leetar bi nga xotti ko, dara amu ci. Kon fase mën naa am directement, fase mën naa am ci yónni ndaw, fase mën naa am ci bindi leetar, fase mën naa am tamit ci lancé message. Waaye loolu lépp ci jëkkër rek la mën a bàyyi. Sa goro bii di sa baay, lu mere mere sa jabar ji mënu koo fase. Sa yaay mii nekk sa jabar ji ci kër gi jubóowuñ, ñii xuloo ko xeex, mën nga fase sa jabar. Yow jëkkër rek yaa mën a fase. Kon wax naa la kiy fase. Ki ñuy fase tamit mooy soxna. Ku amul soxna mënu koo fase. Moo tax sax boo amee soxna nga dem ci njawara, dem benn kër gis waa joo xam ne yambar la, jabaram ma ngi koy saaga, man naa sax ma ngi koy dóor, nga ne kii ni mu ñàkkee fayda, lii jabaram wax ko mbaa mu def ko, su ma ko sama jabar ji waxoon mbaa mu def ma ko rek ma fase ko. Nga dem la nga doon wax fa sa jabar ji wax la ko gën a garaaw, mbaa mu def la ko gën a garaaw. Jamono ji nga koy wax su fekkee yaa ngi soxna, fase ma tàbbi. Su fekkee nag jamono ji nga koy wax amoo fase, amoo soxna, ah, ku amul bu mënul dagg bu da boo wax dañ lay wax ne rek waxi ku daanu ci saret rek la, xam nga du waxi dara. Donc ne waa jii de jabaram maam jabaram wax na ko ne ko góor ak yambar gi nga dox amaloo ma benn njariñ, damaa xamul nu ma lay def rek. Ne ah, kii moo ñàkk fayda, man de su ma ko sama jabar waxoon ma fase. Ah, te jamono jooju yaa ngi jabar, sa jabar ñu wax loola, fase ma tàbbi. Wala jamono jooju ñu la koy wax yow amagoo soxna, même boo amee soxna sa soxna wax la ko tamit fase ma tàbbeegul, ndax jamono ji koy aj amagoo bu. Fase tamit danay amee ci aj. Boo ajee, bu ajee ko day ajee ko ànd ak fase. Bu taxaw wax sa jabar ne ko sama baay mbaa sama yaay mbaa sama sëriñ ku nekkul aljaana fase naa la, fase ma tàbbi na ci saasa, dañ koy teewal parce que sa baay nekk aljaana mbaa mu nekk safara ñu xamuñ ci dara, mbiram Yàlla. Kon ku aj fase ci luñ mën a xam, xam-xam la bu Yàlla daataarloo, dañuy teewal fase ma ca saasa la nekk. Soo ko ajee ci loo xam ne far force mu am, mënta ñàkk am, dañ koy xaar rek. Lu mel ni nga wax sa jabar ne ko buy weer wi dee ma lay fase, weer wi fa mu dee, mbaa nga ne ko la 15 bu jotee ma fase. Charia day teewal fase ma ca saasa, kenn du fi xaar la 15, kenn du fi xaar weeru dee, ndax buñ ko xaaree dafay niru nikaaxul mutaati, mooy sëy contrat, mooy sëy boo xam ne fi mu war a xem xam nañ ko. Moo tax ci saasa la ñu wax ne ñàkk na jabar. Ku fase, ku aj fase la ci loo xam ne mën naa am, mën naa ñàkk am, bu amee ñi xam ko, bu amul ñi xam ko, dañuy bàyyi ba mu am. Wax sa jabar ne ko soo dematee ci daayira ba ma fase, boo bokkatee ci natt ba fase, su ma la gisatee ngay wax ak diw ma fase la, diw bis boo ko entraité sama niir bi ma fase, loolu mën naa am, mën naa ñàkk am, dañuy bàyyi ba mu am. Bu amee fase ma tàbbi, bu amul kenn du ko tuddee fase. Kon yii yëpp ay jullit ñi war nañ koo xam. Kon fase dana amee ci yii yëpp ma wax. Léeg-léeg nag nga aj ci luñ dul xam, nitu Yàlla xam ko. Dal na Cheikh na Tijaani Chérif radiyallahu anhu, benn waay dafa mos a dugg ci toilette, mooy toilette u garage yi rek. Yàlla nattu ko muy defaru boppam, ba mu paree fàtte fa par exemple 5 millions. Ba mu ko fàttee joxe gannaaw dem, ki doon garder toilette ba for 5 millions. Waaje ñëw di seet, ba muy seet ki nga xam ne mooy garder toilette ba ne ko boo ma waxee li nga réer leen ni mu mel ak somme bi ni mu toll dana fekk. Mu ne ko waaw, man de dama fee duggoon sànq soxla sama bopp, fàtte fi 5 millions, te loolu bu réeree sama kaso xaj na ci. Ah, waa ji ne ko Wax ma buum bi ñu ko takkee yëpp, mu wax ko ni mel, mu yëkkati 5 millions yi jox ko, benn dërëm manqué ci. Ko xaw ma kan, waaye yow mii boo nekkul nitu aljana, jabar ju ma takku fase ko, parce que waa ji nekk nitu aljana mënuñ ko xam. Ah, mu dem ci borom xam-xam yi Faas yëpp, borom xam-xam yi Maroc yëpp, kum dem ñu ne ko man ngaa takk rek, mais buñ ne alxayri rek moom fase ma tàbbi, te buñ ne alxayri fase ma tàbbi, ñàkk nga sa genn wàll can. Soo ko canee woon 500 000, ñàkk nga 250 000, ba doo xaraf ak moom. Muy dem ñu koy wax loola, muy dem ñu koy wax loola, ba am ñu ko tegtal ci qutubul aqtaab, alimul ulama, cheikhul masaayixi, Seydina Ahmed Tidiane. Ba mu ñëwee ci Cheikh, Cheikh wax ko ko, mu ne ko ah, su la wóoree ne man nga ko ci ñetti maa yi may wax, dama takk ñeenti jabar te dara du la jafe. Soo ko mënee physiquement, man ko moralement, man ko tuuti xaalisement, dama takk ñeenti jabar. Soo ko mën na ci ñeenti maa yi nag, booyee booyam ci seen si jabar rek. Ah, borom xam-xam ya dajee dal ci kaw Seex di ko saaga, dafa fee nekk di daganal lu Yàlla xaraamal, téere yëpp lii lañu wax, lu tax mu wax lii. Invité leen ñoom ñëpp congrès bu mag, gaa yi ñëw indi seen sara xalil yaag diir di la risaala, coow la bëri, Seex ñëw ak loxoy neen, bindu benn leetar. Gaa ya wax a wax fi ñu teg masala bi ba mu pare, Seex ne leen ndax alquran doy na leen? Ñu ne ko bu ñu alquran doyut lan moo ñuy doy? Mu ne jàng leen alquran, fa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa, lu ca tegu ñëpp yuux ne ko fa innal jannata hiya al ma'wa. Mu ne Yàlla wax ne képp koo xam ne ragal nga sa borom ba bàyyi xel sa taxawaay ëllëg ci sa kanam borom, moom nga sóoraale, ba tax na li la bànneexu bakkan di la boo lépp nga wàññi ko bañ ko wuyu. Yàlla nee na ku mel noonu aljanna mooy dëkkuwaay. Kii ñàkk, Seex na leen kii ñàkk bay garde douze, amul dara, bu añee du reer, bu ndékkee du añ, for 5 million yoo xam ne tey ku mu ko waxut doo ko xam, Yàlla rek ko xam ak moom. Mais ragal gi ragal taxawaayam ëllëg ci bis pencee tax mu feeñal xaalis ba, waaye kii ku ko njëkk a aljanna nga ko njëkk a dee. Dama takk ñeenti jabar, wala maa wu yëpp jox ko la ko ne ko ñun ñoo déggutoon alquran, mais yow yaa ñu ko déggale aay ci. Kon léegi loolu dana am. Kon jëkkër ay fase, mën naa fase ci jumtukaay yi ma wax la yëpp. Ka ñuy fase nag mooy jabar. Jabar yi juróom lañu, ñeenti ñëpp boo leen di fase jërul waaj te bu la.